Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci GR Info TV, am nañ mbégte bu baax di dellusiwaat ci seen émission bu mag bii di diwaan bi. Jamono bu ci nekk ñuy dalal jànkatu xasaayit wala waxtaankat, ñuy ànd ak ñoom di leen bégal ci émission bi nga xamante ni mooy diwaan gi. Tey nag ñu am Serigne Khadim di jàngkat boo xamante ni tubaarkàlla macha allah, tey moom lañ seet si, mu war ñoo bégal ci diwaan gi. Sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa GR Info TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen màggal te di leen dalal fii ci Touba Thiaroye. Ñu fas yéene rek ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy émission diwaan gi, comme ni ngeen ko baaxoo defee rek. Yàlla dogal ko tey jii ci sunu jëmm ju xew ji. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sunu mbokk taalibe yi di waa Nuru Dare ni ñoom it, ku ci mel ni ñoom sëñ Mamour Fall, Sëriñ Fallou Guèye, Sëriñ Makhtar, ñoom Sëriñ Babacar Mbeng, ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu caméraman bi nga xam ne mooy Sëriñ Modou Kane borom ginnaaw raay. Di la nuyu yow mii nga xam ne yaay présenté émission bi di sëñ Ndiaga. Kon ñoo ngi ziar bu baax tey tubaab.
Jërëjëf Serigne Khadim ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne noonu la ñu nuyoo mbokk yi ñuy topp ci GR Info. Yaakaar naa ni seen xol dina sedd bu baax a baax, ndax tey jii nii sëñ Khadim war nañoo bégal ci xasaayidu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu yaakaar tey ëllëg. Sëñ Khadim, diwaan gi nag danoo baaxoo saa bu ñu nuyoo rek dañ lay delloo kàddu bi nga ubbi jotaay gi, moo xam xasaayid la, moo xam loo xamante ni si da nga koy bégale mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci GR Info, sëñ Khadim.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Saaliw. Sukri li rabbin karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. Sukri li rabbin karimin kaana shakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. Katabtu sukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sa'idan wa sakaran wa shakara. Katabtu sukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sa'idan wa shakaran wa zakara. Wajjahtu wajhiya fi sahri nabi sanadi lil akrami rafihi alwahhabi sakara. Rajawtu minhu taala sukrahu hamali wa rafa'ahu al-yawma anni ni'ma ghafara. Rajawtu ayyuhu wa salati jumlatiha anni wa tasghirahu li daha kafara. Inni ukhatibuhu fil bahri muqtariban walam yazal jalla qaharan wa jabbara. Fajatani rabbi bil ala'i haniyan anta lil barri ruddu li kulla man baraha. Ala nabi salli bi taslimi bil kurama warfa wasidniya ba'da rafi abkar. Ala nabi salli bi taslimi bil kurama warfa wasidniya ba'da rafi abkar. Hamdi wa sukuri liman kulli bi sayra lahu rida.
دون سقوط هند سرسارا حمدي وشكري لمن كلي بسارة له رضا دون سقط عند سرسارا له سنائي وردوان بلا سقط مساعدني من بني ديما نانسارا لله كل لدى أبار مكرمة من هرتهلنا وفي هاجم من سارا إن الذين لا زار قد قصدوا سيارتي فاره دار وسارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارتي فاره دار وسارا إن الذين إلى زرزار قد قصدوا سيارتي فاره دار وسارا.
Jërëjëf Serigne Khadim, jërëjëf mbokk yi ñu topp ci GR Info. Yaakaar naa ne ku dégg jotaay bi xam ne Serigne Khadim nii nga xamante ni noonu la ubbee jotaay bi doon na loo xamante ne lu am solo la. Te yaakaar naa ne ñuy topp ci GR Info yëpp seen xol sedd na guy ci Serigne Khadim mi nga xam ne moom la ñu jàkkaarloon. Waaye Serigne Khadim, gannaaw ba nga ubbee jotaay bi, ñu bëggoon xam rek kan mooy Serigne Khadim ci tënk, maanaam Serigne Khadim mooy kan, fan la fekk baax, fu ko baax fekk.
Waa Serigne Ndiaga, Khadim Mbaye nag moom benn ndongo bu la boo xam ne bu xeebu la rek. Yàlla dogal ni ñu ngi fekk baax fu ñuy wax Touba Ngaay, ci benn dëkk bu ñuy wax Touba Palen Pon, dëkku Serigne Bassirou Mbacke Xelkom. Fa lañ fekk baax, fa lañ gënee jamono. Yàlla dogal fa lañu sax dooree sunu njàng ci wàllum njàngum alxuraan. Ba Yàlla dogal ñu fa jógee, xam naa jotuñu fa yàgg lool ci wàllum njàng. Jaar ci yeneen i daara yu fasanti ko, jaar ci wàllum njàngum arab tamit ci école Serigne Cheikh yi. Yàlla dogal ci wàllu woowu bi ci jógee, ñu yóbbul ñu nekkoon Mbuur, def fa benn diir bu ndaw moom it. Ba ni ñu ñibbisee ñëwee fii ci Ndakaaru ci Touba Thiaroye. Yàlla dogal na ne nekkoon nañu Medina, jaar fa ci kuréel goo xam ne ñu ngi koy tuddee Nuuru Daarayni Touba Medina. Yàlla dogal tamit ñu xaw fa am loo xam ne def nañ ko fa, ña fa nekk ci mbokku taalibe yi, ku ñuy wax jëweñ as di koo xam ne wax dëgg Yàlla ku Yàlla suñu borom may ci njàngum xasida la. Am na lu mu def ci suñu jëmm yi ak loolu yëpp. Ba ñu ñëwee fii ci Touba Thiaroye, Yàlla dogal ñu nekk fii ci daara yi Nuuru Daarayni fii ci Touba Thiaroye, nga xam ne fi lañ nekk di nam na bi ci wàllum xasida yi. Ñun nag Yàlla dafa dogal ni maanaam sunu tuut tànk lépp mën naa ne wax dëgg Yàlla dañuy nam na bi ci xasida yi. Xasida yi rek moom moo ñu mus a ñor, te defe naa ku ñu xam ci xasida yi nga ñu xamee, ndax moom rek moo ñu mus a neex wax dëgg Yàlla. Ba ni Yàlla dogalee ñu nekk ci daara Nuuru Daarayni di jàng-jàngum kuréel, waaye Yàlla dogal it ñuy jàng-jàngum rajas, muy li ñu yëkkati léegi. Nga xam ne ñaar yooyu ku ne xam na ne mën naa ànd. Yàlla dogal na ne njàngum awu am na fu ñu ci jot a jaar moom it, ndax ba ñu nekk sa daara ji sax daan nañ ko def bu ñu kuréelee ba noppi, boobu ay tuut tànk lañu, waaye dañ daan roy Xaadim Géey di yëkkati xasida ci jàngum awu, ñu ni awu. Yàlla dogal ñu bëggoon suñu Xaadim Géey lool, xawoon koo maîtriser, waaye jamono ji Yàlla dogal di jamonoy dox ba ñu gën a jël njàngum kuréel daal gën koo féetale ci kaw, mën naa ne ak rajo bi nga xam moom la ñuy def. Kuréel nañ sax jamono du yàgg te rajo suñu, waaye Yàlla dogal bi ñu ci mbokk taalibe yi nga xam ne ay suñuy jëwriñ lañ ci wàllu njàng mi, daanaka gën ñoo xamal ni daal yow da ngaa war di rajas. Rawatina nag ki nga xam ne moom kenn la ci ñun, muy Serigne Bassirou Mbacke Xelkom. Mën naa ne moom bu ñu gëmee suñu bopp ci wàllum njàng, jàpp ni dañoo war a mën a jàng, moom am na ci loo xam ne def na ko ci wax dëgg Yàlla. Ndax gëmloon nañu ne kat yow Dangaa war a mën a jàng. Looloo sabab wax dëgg Yàlla ñu ciy nab nabi di ci góorgóorlu suñu kem kàttan, di ñaan tamit rek saa su nekk rek suñu borom duñu ci defal ay tawfeex ba ñuy mën a yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa yi, ndax moom rek moo ñu ñor. Loolu daal moom mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ ci.
Jërëjëf Serigne Khadim Mbaye ci kàddu yooyu nga xamante ni moom la waxee kan mooy Serigne Khadim, moo xam ci njàngum alxuraan nekk xasaayit. Waaye ba tey dama ñëw ci njàng mi, ndax même bu fekkee bi nga nekk tout tànk ba léegi yaa ngi nab nabi ci xasida yi, damaa bëggoon xam daal Sëñ Khadim lan moo tax mu opté njàng mi, maanaam dafa bokk ci famille boo xam ne dañuy jàng, wala Sëñ Khadim Gueye mi nga tudd léegi moom nga gis mu neex la nga di ko topp ba doonu jàngkat. Lan moo sabab Sëñ Khadim Mbaye doon jàngkat?
Waaw, Yàlla dogal na comme li nga wax léegi nag ci wàllum famille bi jàng, man sama waajur bu góor, maam Yàlla dafa dogal mu nekkoon jàngkatu xasaayid, ci lañ ko xamee. Ba moo tax daanaka sunu njàng nii biñ ci ñëwee ay kilifa yu bari di ñu ci poussé bu baax, ndax suñu waajur lañ ci nekkoon. Maanaam nag teel a génn àdduna lool. Ndax muy génn àdduna moom dañu nekk ay tuut tànk, xamuñu si moom lu bari. Waaye mag ñi nga xam ne ñoo ko xam, fu ñu yëkkatee xas de seen kanam rek, ñu ne ñu maanaam li nga def moom nga war a def. Kon mën nañu dañoo bokk ci famille boo xam ne dañoo nekk kon ay jàngkatu xasida, xam ne ñoo ngi ko xamee woon ci wetu Serigne Mbacke Soxna Lo. Ñu bokk xam suñu famille moom daanaka ñëpp dañoo bokk Taïf. Loolu moo tax mu képp koo xam ne jege woon nga sëñ bi rek, Sëñ Mbacke Soxna Lo, xam nga suñu waajur. Ba jamono ji Yàlla dogal na ne Sëñ Moustapha bu ñu fa demee wa kilifa yi nga xam ne nekk nañ fa yëpp, suñu waajur fu ñu ko fa tuddee rek ñu fa nekk ñëpp xam nañ ko. Te ci loolu rek lañ ko xamee woon, njàngum xasida. Bu yàggul dara Yàlla dogal na benn place boo xam ne Medina la nekk. Yàlla dafa dogal dañ fa dem ñu jàngaloo ñu xasida, benn kilifa ne ma sa waajur de wax dëgg Yàlla fii nga toog yëkkati ko doon na fi toog di ko yëkkati. Kon boo fi yëkkatee fi mu ko war a yëkkatee, mu mel ni kon li nga laaj loolu moom loolu mooy li ci am moom. Wax dëgg Yàlla suñu waajur bu góor da doon jàng xasida. Moo tax ñun ñi bi ñu Sëriñ Tuubaa boolee ba ñu yëkkati xasida yi, maanaam dañ koy sante. Ndax it su waajur mën naa nekk ci lenn lu baax, yow nga ñëw aw beneen yoon. Kon nag bu ñu ñëwee suñu borom xiir ñu ci lii, du suñu njàmbar, waaye dañ koy santaate suñu borom, di sant Serigne Touba mi nga xam ne si moom moo nu boole ci ñi nga xam ne ñoo war a yëkkati xasida yi. Ñu ngi koy tubaab bu baax.
Jërëjëf Serigne Khadim ci noonu nga xamante ni noonu la ko waxee rek ci njàng mi nga xamante ni waajuram moo nekkoon ci njàng mi, Yàlla dogal mu gane àddina nekk ci njàng mi. Loolu it day doon loo xamante ni dafa am solo lool, ndax ay nit ñu tekkiwul dara fii di jël la nga xamante ni si ñoom la seen waajur nekkoon, ñu nekk ca ba pare def ko ndam. Waaye nag boo nekkee ci xasida yi, te xasida yi ku ne xam ne mooy li nga xamante ni mooy dëgg, sa waajur nekk ci nga ñëw nekkaat ci, day doon loo xamante ni si tubaarkàlla loolu macha allah, ñoo ngi la si ñaanal baax suñu borom kawel la ci barki Sewul Xadim. Waaye ba tey rek njàng mi, xam nga nit dina soobu sax doon jàngkat, waaye mu desee koo gëm daal. Waaye tey instant bii nga toll nii tey njàng mi tey fi maanaam ban yëg-yëg ngay, ban jamono nga toog yëg ni man mii kat fi mu ne nii jàngkatu xasaayid laa, nga xamante ne xam nga jàngkat sax dina dem daayira jàng daayira ba léegi nga gis ko mu nekk ci yeneen nangam, waaye kañ nga yëg ni damaa war a doon jàngkatu xasaayid dëgg man lépp, maanaam bàyyi lépp topp xasida yi?
Waaw sëñ Ndiaga, sa laaj bi am na solo. Maanaam loolu sax mën naa ne moom jamono yi liñ ci nekk yépp moom gëm nañ ne dañu war a nekk jàngkatu xasida. Waaye jàpp ne kon jamono jii daal jàngkatu xasida lañ, tam ci lañu war a nekk, waruñu ko booleeg dara. Xam naa bi nga xamante ne màggalu Tuubaa gi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Abo Mbàkke di magu Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom joxe guddi gàmm ni ñu ñoo ko war a jàng, suñu jëmm ji moo ko war a jàng. Maanaam te boobu diggante màggal ak gàmmu jege, suñu borom dimbali ñu ci ba gàmmu googu bu ñu demee suñu borom def ci tawféex, mu tawféexal lool, neex lool. Maanaam loolu bi mu weesoo ci lañ gën a gëm ne nag kon li ñu nekk nii ci kàttanu suñu borom buñ ci defee pëseef rek tuuti jàpp too bàyyi, insha allahu rabbi fu ci jàngkat egg ñu jàpp ni gëm ni mën nañ faa egg. Ndax Yàlla dogal na ne am nañ ay kilifa yoo xam ne ñoo ngi ci sunu ginnaaw, di ñu ci xelal saa su nekk, di ñu ci jàppale saa su nekk, ba nga xamante ne si rek jànkatu xasida bu mu mën di doon la nga xam ne am na ay kilifa yu koy, ndax olof day faral di wax ni ku wéerul yomb ba ma. Te ginnaaw Yàlla dogal na nag am na ay kilifa yu ne sunu ginnaaw yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay kilifa lañ, di ñu ci jàppale. Kon ñun gëm nañ ne dañoo war a mën a nekk jànkatu xasida comme yeneen jàngkat yi ñu leen tuddee, comme Xaadim Gueye fi ñu koy dégg ak fi ñuy dégg Baye Boole Mbaye ak sëñ Moustapha Seck ak ñëpp. Wax dëgg Yàlla gëm nañ ni fu ci jàngkat egg incha allahu taala war nañ fa mën a egg. Waaye ñun moom xasida yi moom daa nekk loo xam ne li Sëñ Muntaxa wax rek, maanaam nañ ci nekk rek, fi ne foofu lañ teg suñu bët ñun moom. Maanaam dañoo jàpp ni moom suñu dund moom xasida yi ñun dañ ci war di ne rek, lu ñu ci fekk nag ñu xam ne dañ cee fekk. Waaye jëmmi jàngum xasida moom man damaa jàpp sama dund moom wax dëgg Yàlla man jàngum xasida dama cee war di ne rek. Daa nekk loo xam ne daf suñu borom moo ko def sama xol, man moo bëgg ko xasida ba ku ma xam dama cee xam. Damaa bëgg am njàng, Yàllaa ko dogal. Xam naa sax te sama gars yi daanaka sama waa daayira nuru daayira ni loolu la may faral di tooñee, da ngaa bëggum njàng. Loolu dañu ma koy tooñee lu bari. Man Yàlla moom moo ko dogal ci man daal. Kon nag xanaa rek di saako ay ñaan ci mbokku taalibe yépp, ba li nga xam ne Yàlla def na ko suñuy xol muy bëggum njàng, suñu borom defal ñuy tawfiix ba fépp fu ci jàngkat di egg rek ñu egg fa incha allah.
Jërëjëf Serigne Khadim Mbaye ci kàddu yu am solo yooyu. Jërëjëf mbokk yi ñu topp ci GR Info. Ba tey rek dañuy delloo Serigne Khadim kàddu gi mu daal ñuy bégalaat ci xasida yi nga xamante ni murit bu nekk boo toogee ñu lay jàngal xasaayit sa xol day sedd guy, nga mën ko am fii nag ci GR Info TV. Serigne Khadim, bisimilah.
بمالك وسافه وأبي حنيفة وأحمد لاستجبي. بمالك وسافه وأبي حنيفة وأحمد لاستجبي. بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ رجالي. بجاه ميكائيل هب لي نعما ونفع يجهل مثل خيس كرما. بجاه إسرافيل هب لي حسمة ولتكفني أهوال يوم الخمة. بجاه عزرائيل كن يا جميل طول حياتي وكسى بهدرين. وجل وسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي داني لنسمي بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والحناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والحساب وبالبشارات وبسرور عند مماتنا وفي النزول. وسليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب النجوب. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الشعب يا سميع. واغفر لكل ذي تعلق بها وحقق سعادتي يا ربي والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. جئت بذا القصيد ساكنا لك به وقبل ليخط فضلك. زدت قصيدتي سكورا ولم تزل يا مالك سكورا. أكرمتني إكرام من ما سافحل وكل ما أردته منك انفحل. آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا ربي في حروفي وخيرها وجدت بالمعروف. ملكتني بكونك الكريم ما خادني تفسير وتكريما. أعطيتني ما الخبن كلما مدى من الضر ما تسلما. كافأني من ما له كفوا أحد بما لخير ساق كل من جهد. أكرمني بقل هو الله الأحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله المكرم سمد تناجيا بي كفاني الكمد. وجه للأكرم وأنفع الكرم ودرني بخير رد سلام. أدلو كونتي الخسينة خارقة لعادة المفيدة. أدلو كونتي الخسيدة خارقة لعادة المفيدة. يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم والتخبس الكلام من على خير اسم الحروف بما يفوق زن من معروف للناس من حروف خليل رباه يا من كفاه الخرور ونباه. ولي يا رحمن يا رحيم يا قيوم يا قيوم يا مكرم يا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ناجاك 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 عبدك الخديم سلا مسلما على مسلسل خلا. ناجاك عبدك الخديم سلا مسلما على مسلسل خلا. ناجاك عبدك الخديم سلا مسلما على مسلسل خلا.
Jërëjëf sëñ Xaadim Mbay ci njàng mu am solo moomu nga xamante ni tubaarkàlla macha allah, mbokk yi ñuy topp ci GR Info seen xol sedd na guy macha allah. Sëñ Xaadim, dañoo dégg njàng mi mu neex lool te ànd ak pëste. Ñu bëggoon a xam ndax sëñ Xaadim lii nga xamante ne mi ngi koy def muy njàngum rajas bi, maanaam am na ci clip wala single wala lenn loo xamante ne si maanaam dina daw ci média bi di dem, parce que jàngkat dafa bokk ci li nga xamante ne si ay kiyam la, moo xam moo am clip wala single boo xamante ne si soppe yi nga xamante ne dañuy bëgg sëñ Xaadim dinañ mën di toog di ko teewlu wala ñu koy mën di seetaan, ndax sëñ Xaadim am na loolu.
Waa Sëñ Njaga, lu jëm ci loolu moom Yàlla dogal na ni am na ay son yoo xam ni yu gàtt yoo xam ne jotoon nañ koo def, lancé woon ko ci benn chaîne YouTube bu ñuy wax Sant Serigne Saliou. Yàlla dogal nag ñu baree bari maanaam yàgg nañ ñoo wax lu mel noonu. Bari na fu ñu dem jàngi ñu xamal ñu ne kat wala ñu ñuy laaj ndax maanaam def ngeen son ak yooyu. Waaye bi ñu defee loolu balaa moo yàgg dara ak mbokk taalibe li ñu koy sàkk ci ñun. Yàlla dogal nañ dugg nañ studio ba def nañ ay son, waaye Yàlla dogal nañ nag génnagul. Xam naa ne jamono ji Yàlla dogal na ne borom studio bi xam naa tey jii rek ñuy jokkoo. Te am na ci ak bëgg loolu moom it nag, xëy na liggéey bee ko njatt moom it. Xam nga jamono ji yenn studio yu mag yi seen liggéey mën naa xat ba nga xam ne ndax moom wax dëgg Yàlla ab taalibe la te ku bëgg njàngu xasida la, waaye xëy na liggéey bee xat ba yooyu mbir mi mënagul a génn, waaye mu ngi ciy def yitte. Ñoo ngi ci nag sunu kem kàttan. Lu jëm ci wàllum ay kilib ak yooyu nag, kilib moom amaguñ ci benn, waaye insha allahu taala yi nga xam ne nekk na studio buy génnee ci kàttanu sunu borom bëgg nañ cee jël yoo xam ne Dañ koy def clip. Incha allahu rabbi. Ndax mbokk taalibe yi moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy sàkku ci ñun, Yàlla ñoo ngi koy sàkku ci ñun. Waaye rek Yàlla na ko suñu borom sottal. Barke suñu Mbàkke Soxna Lo.
Jërëjëf sëñ Xaadim, comme noonu mu ko waxee rek ci wàllum son yeeg clip yi, parce que loolu day bokk ci li nga xamante ni day dimbali jàngkat. Moo tax jàngkat bu ci nekk rek daanaka li nga xamante ni moo lay lancé day doon son lay doon wala clip. Moo tax jàngkat da di war di xeltuwoo yu mel noonu ngir di ci bëggal ay soppeem. Waaye sëñ Xaadim, dañoo bëggoon xam rek ndax sëñ Xaadim njàng mi mi ngi ciy am ay programme di dem dëkk ak dëkk di jàngi di ñëw ak digganteem ak jàngkat yi. Sëñ Xaadim, noonu daal bëggoon nañ koo xam.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiaga. Waaw, wàllum programme moom, waaw, ñoo ngi ciy dem ay programme, ñoo ngi dem ay programme ay dëkk ak dëkk. Dañ ma def ay programme yu xaw a kii léeg-léeg, sama waa kuréel bi xam naa ci lañ may xaw a kii léeg-léeg, ndax léeg-léeg boo nekkee jàngkat na wax dëgg Yàlla da ngay ñaan di dem ay programme moom, di am ay programme ndax da ciy baax jàngkat. Xëy na ak kuréel gi ñu ko booleel tamit léeg-léeg ñu koy sédd, waaye ñoo ngi dem programme ci dëkk yi, muy ci Kajoor ak Bawol ak Saalum ak ci bu dee Sénégal daal wax dëgg Yàlla ñoo ngi fiy dem ay programme ci ay gox yu fasantikoo. Nii nii sax Yàlla dogal na ne émission bi ci journée xasida lañ demoon. Avant ñoo jàng dañoo xam ne kat dañoo am war a am benn émission, moo tax ñu ñëwaat ci kër gi nii, waaye bu ñu fi jógee ci kàttanu Yàlla foofu lañu war a dem jàngi ji ci kàttanu suñu borom. Kon nag wàll boobu moom ñoo ngi ciy nam na bi lu ñu mën di jéem a dem ci programme yi nga xam ne ñu ngi ñu koy yëgal. Loolu daal moom xam naa ne lu mu gën a yokk it ñu gën a sant, waaye ñu ngi ciy dem suñu kem kàttan daal.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Gannaaw sëñ Xaadim a ngi dem ci programme yi di jàngi, comme ku mel ni tey sëñ Ndiaga Sène gis sëñ Xaadim rek sopp ko, mu bëgg mu jàngal ko, ndax am na staff bu muy jaar wala bu jokkoo ak sëñ Xaadim rek dina mën a jàppandi? Ndax daal sëñ Xaadim am nañ staff boo xam daal pour nga jot ci moom il faut ci ñooñu ngay jaar ba pare mu door a mën a ñëw jàngale sa bis, wala sëñ Xaadim moom boo ko jotee rek moom mu ñëw jàngale?
Waa sëñ Ndiaga, ak côté boobu moom xam naa ne jamono bii ñu toll moom Yàlla dogal na ne am na nag ñoo xam ne moom maam dinañ ñuy wutal ay programme, comme di jël ay programme yoo xam ne dañ koy engagé woo ñu ne ndax dañoo bokk ci ñun lool. Engagé nañ programme tel, waaye nag balaa ñu ko kii dinañ ñu ko wax. Bu ko defee ñu dem jéem faa jàngi. Waaye comme ku soxla Sëñ Xaadim it, boo woowee Sëñ Xaadim ne ko dañoo soxla, dañ laa soxla, ci kàttanu Yàlla bu dee bis boo xam ne moom bu ñu mën a disponible la te amuñu si beneen programme, incha allahu rabbi bu dee si ñun nga woowee buñ ci amul beneen programme rek incha allahu rabbi moom dinañ la ko ñëw jàngal. Ndax xam naa nag tollooguñ fa xam ne moom daanaka comme fii ay yenn gaa yi toll ba xat yenn xat yi moom wax dëgg Yàlla tollooguñ fa dal, waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci noonu nga xamante ne noonu la ko waxee. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci GR Info rek, xam naa ni sëñ Xaadim après dina joxe numéro bi ngir képp koo xamante ne yaa ngi ñuy topp, bu la sëñ Xaadim yitteelee rek boo jokkoo ak moom incha allah dina mën a teew ci sa programme, moo xam ngont la, moo xam njàngum fanaan la, moo xam noo ko bëggee rek sëñ Xaadim dina la ko defal la noonu. Ndax jàmbaari Sëñ Tuubaa dong ñoo tax sëñ Xaadim di sonn ci li nga xamante ne mooy xasida yi. Loolu it am na ci solo bu baax a baax. Xam naa ci kanam dina joxe numéro bi incha allah pour ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci GR Info. Waaye sëñ Xaadim, diggante sëñ Xaadim ak jàngkat yi, moo xam ñi mu féete mag, moo xam ñi ko féete mag, nan la sëñ Xaadim di comportoo ak nawlay jàngkatam, moo xam ñi ci ñi nga féete mag, moo xam ñi la mag, ci moo xam ci barab yi ngeen di daje, ci baas yi, moo xam lu dul ci baas yi, waaye sëñ Xaadim ak jàngkat yi daal bëggoon nan sëñ Xaadim xamal lañ ci daal nan lay dundee ak nawlay jàngkatam.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiaga. Maanaam ñun moom comme Yàlla dogal na ne ab ndongo bu ndaw lañ bu xeebu, Yàlla dogal na ne bu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ci wàllum njàng lool, ëpp ñu ci expérience lu bari, ba pare ñu def ci lu am solo nag. Yàlla dogal na ne ñin ci kóllëranteel xamante ci ñoom ak ñi nga xam ne xam nañ leen te xamuñu ñëpp, képp koo xam ne daf daje nañ ci muy baas ak fu mën a doon, incha allahu rabbi maanaam dina la jox cër bi nga xam ne moom la la sëriñ bi terale, dinañ la jox sa wàccuwaay bu baax, gën laa xamal ne kat yaay suñu kilifa ci mbir mi. Loolu Moom moo ñu war. Wax dëgg Yàlla, moo tax suñu képp kàttan ñoo ngi ko ciy def. Defe naa am na benn kilifa bu ñuy wax Baye Talla Mbow, jàngkatu xasida la. Ndeysaan, fu ñu daje rek daanaka dafa may yëkkati lu xasida. Maanaam day fu ma gis nii rek daanaka day lu rawatina nag xasida Minanul Baaxil Xadiim. Maanaam fu ma gis rek wala wakkaana day daal di daj pour ma fekk si ko daal di jàng. Nga xam ne Yàlla dogal na ni maam ak nekk na mag, waaye li nga xam ne moo ñu boole te mu bëgguñu ci xasida yi, maam saa su nekk ñun ak lu mu ñu ci bëgg-bëggit, saa su nekk ñoo ngi ko ci won ne yaay suñu kilifa. Ndax yaa nu ci jiitu te yaa nu ci ëpp expérience. Moo tax duñ ci jéem a wane benn yoon ni ñoo ngi ci toll nañ ci fenn. Maam saa su nekk rek dañuy wàcc suñu bopp ba ci suuf. Ñi nga xam ne ñoo féete kaw, saa su nekk ñu féetale leen kaw. Te it yoonu murit moom noonu rek lañ ko xamee. Waaye daal loolu moom ñoo ngi ci bay suñu waar, suñu kem kàttan daal, li nga xam ne jàpp nañ ni ne lañ ko war a defee. Xëy na nag doomu aadama matul, waaye ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, am nañ mbégte bu baax a baax doon jàkkaarloog sëñ Xaadim ci njàng moom solo meeg ci wax dëgg Yàlla, macha Allah, dal gi ak yar geeg yaatu gi. Loolu it day am solo bu baax a baax, ndax jànkatu xasaayit fu ñu ko gis rek war nañ koo naw, ndax moom la mu yor moo li nga xamante ne si moom moo gën ci àddina, ndax xasaayit mooy lépp, te Serigne Touba moom rek la wax ni mooy sama karaama. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi may wax ni sax liñ amoon ci ay waxtu jeex na, waaye dafa am boo loo xam ne mënumaa jug te laajuma la ko, muy ndax sëñ Xaadim njàng mi rek la topp wala sëñ Xaadim am na ci leneen lu muy yëngu? Ndax ñu baal ma, waaye jamono ji daanaka boo doonee ab jàngkat rek dootoo nangoo liggéey, da ngay wut say grand mbubb yu baax wala say kii yu baax yoo xamante ni topp programme yi di dem, te amaana tolloogun foo xamante ni mën nanoo bàyyi métier bi. Ndax sëñ Xaadim moom am na métier wala ci njàng mi rek la nekk?
Waaw, Yàlla dogal na ne moom ñun moom ñoo ngi nam na bi moom, wax dëgg Yàlla, ñun moom ñoo ngi xëy di wàcc. Waaw, sax bis bu Yàlla sàkk la ñuy jógee dem xëy Dakar, bu 18 heures ngoon jotee ñu wàccaat ñu bis ci daara ji. Njàng mi nag moom Yàlla moo ko def ci ñun ñu koy def, waaye maanaam terewuñoo tamit yaxantu, ndax loolu moom ginnaaw Serigne Touba dañoo digal liggéey jaamu Yàlla. Xasi maanaam liggéey bi nga xam ne si dañ ko war a def, dañ ciy nekk. Xaside yi ak jaamu Yàlla la tamit ci ñun. Kon nag dañ ciy nekk ci ñaar yëpp. Xañ na am na ñoo xam ne dinañ dem ba tolluwaay boo xam ne maanaam njàng mi da leen ni xañ daanaka ba dootul mën a liggéeyati, waaye boobaa ab liggéey lay nekk ci ñoom. Ndax bu boobaa comme ñi nga xam ne dañu am programme saa su bis bu nekk, yor calendrier boo xam ne at mi da nga naan 2 weer laa ci am wala weer. Su boobaa moom pour nga boole kook liggéey bi, ndax jàng dafa metti.
Dëgg la.
Waaye nag suñu jëmm ji moom xëy na tolloogul ci dayo boobu. Kon nag fi ñu toll nii nii moom ñoo ngi xëy di wàcc di liggéey, di ñëw, bu ñu amee programme dem jàngi. Bu fekkee dañuy wàcc dem répétition ci suñu kuréel ñu def ko, bu dee dañuy dem daayira ñu dem daayira. Jamono ji loolu la suñu borom dogal moom la ñuy def.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Mbay ci kàddu yu am solo yi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax ni rek sëriñ Xaadim lu muy tàggoo.
برأني باغي من الأمراض وكب من أنكر بترادي. برأني باغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له سكوري على الحياة عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكرا الذين شربوا من عبده وللجنان خربوا. هز حياة لا ترى لخيري معجزة بانت لأذن خيري. يجود للجواد بالجياد وسؤل لي يكون سنخيادي. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تناسح ولا سماتة. أتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعظم.
عني جزاء والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نفحني بالمستوى المصفع عليه تسليماه نفعا أنفعي. داخلاني إلى سكور من سخر للخلق بقائس أمن. ربي يا مالكي خليلي والحبيب وخدمها عني يداي طبيب. برأني من كل عيب ومرض وقاد لي صحة في كل خرض. برئت من عيوبي نفسي بالتجاه إلى الذي أبوابه لن ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وأسى وجنتي. ينقاد مني السلام عن سلاح له بآله وأفضل الملاح. رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات على. زنت له أبكار أمداه لدى من جهلوا سئني وسبى الخلطا. قلبي سبا بكوني ربي خلي هبي ولي جعل كسر خلي.
Addi Sëriñ Sall, ñoo ngi tuwaat bu baax, ñoo ngi tuwaat bu baax. Xanaa rek di santaat bu baax sunu borom mi ñu tawféexale ñu mën a teewe émission bi tey, di ko ànd ak waa GR Info TV. Yow mii présentateur bi di Serigne Ndiaga Sène, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal tawféex sëriñ bi.
Amiin.
Yàlla nañ dajeek moom.
Amiin.
Di santaat tey ñaanalaat Serigne Modou Kane Sëy mi nga xam ne mooy caméraman bu baax bi moom it, nga xam ne Yàlla sunu borom moo ñu boole. Mu nekk ku baax, amul yëg ci ñun, am yitte. Maanaam xam naa bu sañoon it fépp fu ab jànkatu xasida toll ñu ne dinañ fa toll, incha Allah. Ñu ngi koy santaat di ko ñaanal tawfiix sëriñ bu baax a baax. Yàlla na eggale, Yàlla na ñu eggale. Di ñaanalaat waa suñu waa kër gi ñëpp. Xañ na ak dimanche bi nga xam ne ku mel ni Serigne Cheikh di suñu jëwriñ, moom dafa génn nekku fi. Xam naa kër gi moom daa xaw da bari nit, soxna yi ñoom ñu ngi ci biir, maire bi moom it xam naa da doon dallu. Yàlla dogal ni waa Nuru Daara yi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, nga xam ne ñoom la ma sunu borom booleel ci liggéeyub Serigne Touba bi, ñu ñoo xamante ni ñoom it ñenn lañu ci man, dañoo xam ne am nañu bëgg lool ci wàllum xasida yi, te it amul bëgg lool ci sunu jëmm ju xeebu ji. Te saa su nekk loo xam ne rek ab jàngkatu xasida bu ko defee jëm ca kanam, bu ñu ko xamee ñu ngi ñu koy jëm a defloo. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax tawféex sëriñ bi. Yàlla dogal jamono jii sax ñu nekk ci liggéeyu kër Sëriñ Touba, ba ñoo ngi ci sànce yi, ba jamono ji ñoo ngi toll ci coulage. Di lancer waale appel rek mboolem koo xam ni suñu kàddu gi jote na fa, maanaam di ci woo mbokku jullit yépp ak mbokku taalibe bi yépp, képp koo xam ne rek boo ci defee saw ñaq yaakaar nga ni Serigne Touba dina la fay, ñoo ngi la ci woo. Ndax kat moom la ñu am, wutale wuñ ko université bee ca Touba, liggéeyu Serigne Touba la. Yàlla dogal na ne liggéeyu Serigne Touba moom fu waay nekk ci àdduna mën nga ko faa taxawee. Kon nag kër Serigne Touba gi ñu ngi ciy nab nabi di ci woo yéen ñépp, di ko jaarale ci yéen ñi nga xam ne yéen waay GR TV, GR Info TV. Waaye di nuyu sëñ Maam Mor mii Fall sama jëwriñ, te xam ne jàmbaar la lool ci wàllum njàngum xasida, di kuréelkat boo xam ne Wax dëgg Yàlla ku mën li muy def la lool. Di ko ñaanal bu baax xasida yi nga xam ne ci la ne, Yàlla na ko ci cat seexlu, Yàlla na eggale ak mboolem Nooru Darayni ak waa kuréel Sëriñ Masamba yépp. Di ziar Sëriñ Maxtaar mii nga xam ne moom sama waay la lool, xëy na moom yab naa ko lool waaye sama waay la, ak Sëriñ Babacar Mbengue moom Sëriñ Saliou mii nga xam ne moom it lu ñu def daanaka rek ba lu ñu dugg mu dugg ca moom it. Wax dëgg Yàlla moom mën naa ne bàyyiwuñu benn yoon ñu dem ak suñu bopp moom it. Wax dëgg Yàlla waa Nuuru Daarayni xam naa bu ñu leen bëggee lim, waaye du ñu fàtte nag jëwriñ Sëriñ Moutala mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp. Ñoom suñu Laay Fall ak Sëriñ Sey nekk ñëpp rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëriñ Fallou Galas Anne, Sëriñ Fallou Guèye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu waa ak suñu amam ñëpp, Sëriñ Mbàkke ñu ngi leen di ziar bu baax. Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci kuréel Sëriñ Masamba, waaye waa kër Sëriñ Masamba ak Sëriñ Masamba ak waa Nuuru Daarayni moom benn lañ moom. Wax dëgg Yàlla kenn ko daal ay ndaw lañ daal di nam na bi ci tool bi, di ñaan rek ñi nga xam ne ñooy kilifa yi te ne ci kanam saa su nekk ñu fas yéene topp seen ginnaaw, te ñu ñuy ñaanal ba bu ñuy juum, ba bu ñuy juumee du nekk juumte yoo xam ne si day doy waar. Xëy na li ñu bëgg a wax lépp loolu xaj ci benn émission.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye dañ koy tënk rek. Di santaat suñu Modou Kane bu baax a baax, di la ñaanal, di ñaan mboolem taalibe, mboolem kilifa yépp ak mbokk taalibe yi ñu ñaanal ñu ci xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci lañ nekk te mu nekk suñu bëgg-bëgg lool. Ñuy ñaan ñëpp rek kuy dégg suñu kàddu mu ñaan leen ci baax a baax. Yàlla na suñu borom doolu ñuy tawféex, ndimbal ak yërmande zaahiran wa baatinan, barkeb Seexuna Si Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, barkeb Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci kàddu yu am solo yooyu, waaye rawatina ci njàng mu am solo mi nga xamante ni njàng na ko fi, bégale ko mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci GR Info. Xanaa rek di tàggoo tàggoo bu du tàggoo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziare bu baax sëñ Assane Mbàkke, sama xarit, sama wasila, ñu bokk nekk fële ca jàmm gën, muy jàmbaari Serigne Touba. Maa ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di ziare bu baax sëñ Alaaji Mbàkke Ibnu Cheikh Sidi Ahmed Ibnu Serigne Baara Ibnu Xaadim Rasoul, di sama wasila, di sama yaakaar àddina ak àllaaxira, di taxawal bis dimanche ji ñu jëm foofu ca tëli bu mag, di ko fàttali ñëpp ñi nga xamante ne si képp koo xam ne sama nit nga rek maa ngi la say woo, ndax taalibe amul lu dul sëriñam. Maa ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Amdi mu sëñ Baara, yow maa ngi lay woo ci émission diwaan gi, bëgg naa nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Waaw, nga ñu bu ko defee ñu fésal yooyu nga xamante ni moom ngay yëngu, ndax yow maa ngi yow ñoo bokk kër Serigne Bara Mbacke. Maa ngi la ciy woo bu baax a baax nga ñëw sponsorisé émission bu mag bii di diwaan gi. Ñu ngi ko ci sàkk bu baax a baax a baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa axiru daawa.
Ma tuubaat foofu rek, xam naa dama am lu ma fàtte kat, waa Touba Pëlin ñi nga xam ne ñoom it wax dëgg Yàlla du ma def sañu maa def lenn nag loo xamante ni tamit boolewu ma leen ci ñoom. Maa ngi tuub bu baax ci kii bu ma yokkaat, waaye di leen santaat bu baax, di leen ñaanal. Serigne Bassirou Mbacke Xelkom, maanaam sant gi moom laa ci waroon a jiital, moom laa waroon a jiital ci sant gi. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax Mbacke Balla, Yàlla na sunu borom dolli ko wér mu eggale naa li nga xamante ne si moom la naa la liggéeyal Serigne Touba maamam, sunu borom may ko mu eggale, ak Serigne Abo Mbacke magam. Di santaat waa Touba Pëlin yëpp yëpp ak waa Gox Ngaay yëpp, maa leen di sant bu baax a baax. Waa Touba Medina ñoom ñëpp maa leen di sant. Ku mel ni Mame Biram Ñang maa ngi koy sant bu baax, moom it kenn la ci man wax dëgg Yàlla. Bi ñuy nekk ci di ndaw ci di nam na bi ci waa njàngum rajas mi, moom moo waxoon ni moom mooy première soppi ci ñun. Loolu di woon lu rëy ci ñun boobu ak léegi nag, moo tax mënuñu koo fàtte. Kon saa su nekk rek fu ñu mën a ne suñu xel dina ci moom. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax tawfeex sëriñ bi. Ñoo ngi tubaab bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kon bu ko defee rek foofu la ñuy jaaree daal leen di tàggu ba beneen émission diwaan gi incha allahu rabbi. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy topp ci GR Info, am nañ mbégte bu baax a baax ci sëriñ Xaadim, ci njàng meeg ci taxawaay beeg lépp loo xamante ne si daal gis ngeen ko fi ci sëriñ Xaadim. Di sàkku nag ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax jànkatu xasaayit ñi ñun ñi nga xamante ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ ñoo leen war a dooleel. Bu ñu leen dooleelul dañuy fekk feeñ ñeneen ñoo xam ne tekkiwuñ dara di leen dooleel. Kon nañ dooleel jànkatu xasaayit yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.